Asalaamaaleykum waa Louga loo, ziar naa leen waa Louga loo, et di leen wax ne am nañu mbégte tey lool ginnaaw bi ñu gisee cette mobilisation exceptionnelle. Merci aux Lougatois, merci également ci suñuy investi, merci maire Lika, merci honorable député Mbéri Sylla ci taxawaayam. Gis nañu liggéey bi ngeen di abattre. Je suis rassuré, je suis rassuré et je sais qu'au soir du 17 novembre prochain, on aura une victoire éclatante ici à Louga. Dama dégg benn waay ci benn vidéo bu ma jot sànq, mu naan am na waajoo xam ne dafa toog ci télé bi di wax, mais xamul ne li muy wax yëpp ay fen la. Sénégalais yi xam na ne day fen. Ma ne ndekete nag, ndekete nag, ndekete nag, Mimi, bàyyi leen tooñ, bàyyi leen tooñ, bàyyi leen tooñ. Mais man musuma xam ne nit dina fenal boppam, mais tey laa ko gëm. Mais est-ce que yaakaar ngeen ne réew mi nii lañ ko war a yore? On vous avait promis, yéen la jeunesse, ne dinañ leen jox liggéey. Est-ce que am ngeen liggéey? On vous avait promis que dinañ wàññi dund gi. Est-ce que wàññi nañ ko? On vous avait promis que fooye alalu réew mi dina jeex. Est-ce que am na? On vous avait promis que caisse noire dañ ko fiy jëlee. Est-ce que am na? On vous avait promis que dañuy génn franc CFA. Est-ce que am na? On vous avait promis que dañuy génn CEDEAO. Est-ce que am na? Mais enfin, on vous avait promis que dañuy def appel à candidature. Est-ce que am na? Alors loolu nag, pour ngeen régler ko, incha Allah, le 17 novembre, il faut voter massivement la liste Sàmm Sa Kàddu, parce que nag nit ku baax day sàmm kàddoom. Boo sàmmee sa kàddu, sàmm sa diine. Boo sàmmee sa diine, sàmm sa ngor. Am na loo xam ne ngor nanguwu ko. Jot naa benn vidéo démb ci li amoon Mbàkke. Ab Mbàkke Mbàkke taxaw, ponkalu góor gu ne léegi naan man sëyi naa, man jeeg laa, sëy naa ak Ousmane Sonko te dootuma fay. Asbunallah. Mais comme maa ngi Louga te xam naa ne bëri naa fi ay mbokki lawbe, mais na ngeen ma wutal ay sëru nalli ak ay fer ak nemmali bu baax, ma yónnee ko Mbàkke Mbàkke boobu. Mais nag comme li ma leen wax rek, dégg ngeen keneen ci ñoom, Biram Khoudia Lo, mu ne góor jigéen yi dañ leen war a teral ci réew mi, mu ne góor jigéen yi dañ leen war a jàppale ci réew mi. Biram Khoudia Lo nee na góor jigéen yi dañ leen war a wormaal ci Sénégal. Vidéo baa ngi daw, gis ngeen. Kon dafa tekki ne waa Pastef ak ki leen jiite muy Ousmane Sonko, parce que wax na ko, nee na yéeneem, xalaatam mooy ne góor jigéen dañu koy tolérer Sénégal. Est-ce que yéen da ngeen di tolérer góor jigéen? Alors pour lui montrer massivement que les Sénégalais sont contre l'homosexualité, ñun gëmuñu góor guy dox di war mbi, gëmuñu góor guy dox di biiju, gëmuñu góor gu jàppe boppam jeeg, te loolu du am ci Sénégal. Je vous jure, incha Allah, à l'Assemblée nationale danañu teg bépp loi bu nar a xeex góor jigéen fii ci Sénégal. Danañu teg bépp loi boo xam ne dana gën a xeex lépp lu jëm ci doxalinu góor jigéen ci Sénégal. Waaye Cheikh Tidiane Youm junj na ko léegi, ku wax Louga wax dëkku diine, ku xalaat Louga xalaat diine. Suñu tarixa yi dañ ko bëgg a fooye, suñu tarixa yi dañ ko bëgg a salfaañe. Am na ci waajoo xam ne nee na, ngeen baal ma ci kàddu gi, Binduk Seydi Hadj Malick, bind yi jubul, dañ ko war a jubbanti. Mu ne bindum Maam Serigne Touba Cheikhul Khadim, bind yi jubul, dañ ko war a jubbanti. Kooku kan la? Mais Cheikh Oumar Diagne, kuy patron am? Waaw, kon bu fekkee ne Cheikh Oumar Diagne ma nga ca palais ba ba léegi, la muy wax dafa neex Sonko. Waaw, ñun nag, ku ñu xeebal suñu sëriñ, ñu xeeb la. Ku ñu xeebal suñu sëriñ, faale wuñu la. Moo tax ma bëgg le 17 novembre ngeen dem voter massivement, ñu wan leen ne suñu kilifa diine yi, seen baaraam bu ndaw, baaraamu sànqal lañu kilifa diine yi moo ñu gënal seen jëmm yooyu ñoom. Et loolu, encore une fois, votez massivement l'opposition, votez massivement partout où vous êtes pour l'intercoalition. Mais ici à Louga, sama xel dal na ne incha Allah danañu ñëw féete victoire bi fii, parce que Sàmm Sa Kàddu dana am ndam fii ci Louga. Jërë ngeen jëf.
Dañu koy defaat.
Jërëjëf Bougane. Mbokk yi, balaa may jël kàddu gi di ko jox suñu candidat yi fii biir Louga, dama bëgg suñu kilifa yu nekk fii ci mbooloo mi, wala yéen xale yi, su ngeen demee seen kër, su ngeen fa amee ay waajur ay retraité, wala seen maam yi doon ay retraité, semaine bi dinañ wax ci suñu waxu projet de législature, parce que projet de législature boobu dina intégrer lu ñuy wooyee benn projet de gouvernance. Projet de gouvernance mooy kuy jàppee boppam comme kuy dem ci cohabitation, parce que wax ji mooy cohabitation mënu fi ñàkk. Loolu mooy dëgg bi. Lépp lu ngi leen di gis nag ñuy def, moo xam transhumance bu ñu wootee, moo xam fitna bu ñu jëm a yee ci dëkk bi, moo xam tappale yu nekk ci dëkk bi, loolu yëpp luñ ciy jublu ñoom mooy jéem a xool lu ñuy sàcce élection yi. Leneen amu fi, parce que foofu la ñu toll. Parce que ku gëm boppam, wóolu boppam, mën a peese boppam ci élection, soxlawul ay transhumants, soxlawul di wax ay wax yu dëppawul ak dëgg. Mais na ngeen ma waxal suñu papa yi ak suñu maam yi, suñu Yàlla may ndam te dinañu ko may incha Allah. Dañu fas yéene exonéré bépp retraité bu dul gagné lu ëpp 5 millions, du ko dajale ci at bu nekk, du fay impôt, lu ñuy woowee impôt sur le revenu. Fas yéene ñu dugal ay loi fii ci Assemblée nationale. Du fi amati kenn ku fi mën a am sañ-sañ jóge bitim réew ñëw Sénégal di fi ubbi société te du am doomu Sénégal bu ci am ay action. Képp kuy jël jeune bu am 35 ans et moins te kooku musul am xëy, bépp patron bu embauché jeune boobu, kooku dina toog 2 at du fay lu ñuy woowee ay charge patronale. Te lépp lu ma leen di wax nii, suñ ci eggee dinañ leen wax nuñ ko fas yéene def, parce que ñun dañu xam état, namp état te am nag yéene liggéeyal état. Wante su ngeen gisee ba ñu tàmbalee élection yi, ñu ne il faut que ñu yee askan wi, parce que dafa am ku leen fi nelawal te il faut que ñu.